Bu nu demee tey ba toog di sant Cheikh Abdoul Ahad, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant cee sant la Yàlla ku Yàlla dimbali ba nga teew ci bâche bi. Xanaa rek ñu jéem a jublu nag ci tudd bi, ndax wenn daal boo ko dee sol ca bokk koog ñu bari, boo ko solee da ngaa war a am xel. Kii
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي قديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري وأني أطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني ودبا إليه التجاهي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما.
Yàlla boole barke yooyu yëpp fajal aajo ku fi teew. Ñu bokk ñun ñëpp rek di sant ku tedd kii couleur bis bi di Sëriñ Dan Amar Fall, moom Sëriñ Baara, moom Sëriñ Touba, di sunu lépp. Duma wax sunu xarit, duma wax sunu lépp. Lépp lu as gor di am ci cër ci digganteem ak kilifaam am nañ ko ci sang bu tedd bii toog. Mbàkke jërëjëfati. Di la jox rek nuyoo Sëriñ Cheikhouna Mbàkke, jàmbaar islam ba toog toogaayam bu rafet ba ca Touba Belel daay geet, di boroom kër gi, di lépp kër gi moom it.
Jox la ndigal nag it fa tabaarakallaahu, teg ko ci ndigal ak pas-pas bi Alaaji Mbaay sunu wéyjur amoon sa diggante ak moom. Mbàkke, ku yokkul yaa wàññi. Te bis bii dafa am lu ñu sunu borom wan ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad. Danoo jàppoon bis bi 3 weer ci gannaaw ni le 5 du mois de mai la ni sant Cheikh Abdoul Ahad, muy bëccëgu tey bii. Ñu nekk ba ni bu àjjumay tey jii kat bu dellusee ci la cant gi soxna si Baye As am ci doom, bis bii dim tuddam. Loolu coïncidence bu extraordinaire la, ndax loolu lépp ak yokkute la. Te man li ma jàpp ci sama baay ci digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad, réew mi ñuy wax Sénégal ba bitim réew, ku fi sant Cheikh Abdoul Ahad, Alaaji Mbaay ngay dimbali. Ndax Cheikh Abdoul Ahad defal na Alaaji Mbaay sunu wéyjur lu nu fekkee ci sunu teewlu, lu ma gisul lu bari ñu mu ko defal. Wala rente nanu ñoom ñaar 6 at, 6. Bu Alaaji Mbaay wàccoo façon Cheikh Abdoul Ahad war, bu Cheikh Abdoul Ahad day gisaane, Cheikh Alaaji Mbaay tëralal ko, buy doxi itte mu gunge ko, buy laaj xalaat woo ko mu ñëw ba mu toog ci xilaafa gi. Jébbaloo na ci moom ay atit ca toogul ci xilaafa gi. Kon lii ma lay wax diggante 47 la 48, kon loolu dafa yàgg. Su demee nag ba jox nu sang bu toll ni Serigne Cheikhouna, waajuram wu jigéen di Louga, ñu gimmi rek nu jox na ko, muy sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu mag, di sunu doomu bàjjen. Bu nu demee tey ba toog di sant Cheikh Abdoul Ahad, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant cee sant la Yàlla, ku Yàlla dimbali ma nga teew ci bâche bi. Xanaa rek ñu jéem a jublu nag ci tudd mi, ndax wenn dàll boo ko dee sol ca bokk kook ñu bari, boo ko solee da ngaa war a am xel. Kii toog amul jot de, jox nu cër rek ak xam ni ci këram la ñëw moo waral toogaayam bi, waaye bariwul jot. Kon nag maa ngi ñaan ñu indi.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. بي قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري. وأني يطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا.